Digital. Alors Gaye, ci ginnaaw loolu mu daal di àddu ci li nga xam ne nag mooy dossier bi.
Alaaji, démb xam nga dem naa cybercriminalité. Xam nga loolu.
Démb.
Waaw, démb dem naa cybercriminalité. Dama fa demoon nag, j'étais pas parti pour travailler, mais Aïssatou Diop Fall la ñu woowoon. Aïssatou, xam nga démb wax naa ne xaw ma Thioro Mandela, jëkkëram laa xam. Après ma ne Aïssatou moom dama koo xam, ndax laataa ñuy liggéey jot nañu jaar fenn. Ba ñu liggéeyee ba noppi it, laataa tamit may dem ci moom jot nañu jaar fenn. Ba ma demee ci moom tam jaar nañu fenn. Mais balaa may dellusi ci loolu, démb laa xam man nax gi presse bi, journaliste yi nekk di nax askan wi. Ndekete man presse bi Ousmane Sonko rek a leen maîtriser. Man musumaa gis lu mel nii. Xam nga man musuma dem cybercriminalité. Comme bu ñu woowu nit nii, woo nit ñu dem, man musumaa fekkee yooyu. Mais démb man bi ma demee, man laa xam ne nag journaliste yi yàpp nañu askan bi. Man musumaa gis lu mel nii. Man daal man maa woo Aïdara, ma ne ko: "Aïdara, cybercriminalité fan la nekkee?" Xam nga man nitu jàmm laa. Mu ne ma da ngay ñëw wetu daaf. Xaw ma police centrale foofu la ne. Man police centrale, ci biir police centrale la cybercriminalité ne.
Ci biir daaf. Mook daafa dende.
Xaw ma man, xaw ma yii.
Central mu nekk côté fële, côté place l'Indépendance.
Alaaji daal man da ngay gis télé ya nekk en live, live and direct, ku ne di dëbb ba mu mokk. Alaaji, da ngay yaakaar ne jàllaw jàllaw ji, yow boo déggee riir mi, yow da ngay yaakaar ne boo demee cybercriminalité foo sànni mbàtt mu toog. Foo sa man daal ndekete man xoolal lii, boo ko gisee pour yow réew mee taxaw fii, réew mi pour yow réew mi 15 millions de personnes yi ñii Ousmane Sonko rek a leen maîtriser. Ousmane daal li tax man ñii man munumaa musuma comprendre lu mel nii. Man daal ma wax Aïdara, ma ne ko: "Aïdara, kii fan la nekk? Cybercriminalité fan la nekk?" Cybercriminalité te ci suba man maa ngi dégg affaire yi, maa ngi dégg daal mbir mi, riir gi, ñun ñu ne di ci wax, ñeneen di ci wax, live yi di tuq sa bënn, mel ni tuq sa bënn saañ woo réer, fu ne di jallaw jallaw gi, fu ne di mel ni. Man daal man ma jël toog door ba 18 heures rek, ma taal oto wi jubali cybercriminalité. Alaaj man ba oto ba ñëwee daal ba jógee côté RFM noonu jubali kii bi noonu jàdd pes dugg ba ma gis daal ñetti micro yu taxaw, ñetti kii, ñetti trépied. Ma ne ñii yabuñ ma ba fii, yabuñ ma. Démb découragement total bi ma am man nag, man démb laa xam presse bi ni ñuy yabee askan wi. Ndeke dara xewul dara. Mais boo leen gisee man daal, man ba ma gisee ba oto bi ne varaj wàcc tuuti, ma ne gars yi continuer sax ma ñibbi, du fii. Ndekete booy alaaji ñii cinq téléphones la ak quatre caméra, xaw ma six, non non, du quatre caméra, benn xoolal 11 téléphones, trois caméra ñoo fa ne nii. Sonnal askan wi lépp huit huit depuis tey ci suba, ku ne di jaay professionnel. Waaw, ba ñu fi ñëwee tey ci suba ni ñu ngi fii, waaw, di lépp ñu ngi dugg ci biir cybercriminalité, waaw, di waajal génn, di waajal. Te ndeke askan wi lijjantiwuñu leen, xamuñu sax li xew. Waaw, du ñu bàyyi naxe gi ñu nekkee ñun tamit. Ñetti caméra, 16 téléphone, téléphone ya nag ak afaa bëri téléphone ya, ku nekk nga wengal téléphone am, mu ngi nii. Ñu lancé live, ñii 10 personnes di seetaan, ñii 13 personnes, ñii 15, ñii 7, ñii 3, moom ñoom ak seen waa kër. Man mosumaa gis lu mel nii. Lu mel nii man dama ko mës a gis. Kañu woo nag bu génnee ñëw valaj varaj ca jallaw jallaw ga ne kuruñ kuruñ kuruñ, ñoo taxaw ñu interview ko, mu naan wee bee bee te non, ñii ñoo yeb sénégalais yi, sénégalais yi presse bi yeb nañ leen de. Dañuy jël lu am solo loo xam ne kenn new fa, kenn kenn gisuma fa kenn. Man ba ma demee kenn laa fa gisul, kenn kenn. Est-ce que dégg nga kenn? Kenn laa fa gisul. Man ñaari maire yu découragé laa fa fekk, ñaari maire. Xoolal bu ñuy ñëw nag dafay mel ni xoolal riir gi ba Man musumaa gis lu mel ni, parce que man dañ ma ci duggaloon. Man dof laa, xaw ma lu xew.
Foo toll dégg coow.
Foo toll dégg coow li. Ndeke ñaari maire a fa nekk. Doudou Coulibaly boo ko gisee muy ñëw da ngay yaakaar ne xolal dafa indaale convoi, te Doudou Coulibaly moom kesee fa ne. Adama Fall taxawaalu, ñu koy may ay beñe, ay soow, ay ndox, ay yooyu ci journée bi yëpp, ci suba teel ba ci ngoon. Ku naan ndox may ko, boo desalee may ko mu eggali sa sachet ndox. Ku lekk benn beñe muy ñaan beñe yi nekk foofu di ñaan journaliste yi ay beñe, ay jus, ñii lal ay kii tëdd, kenn new fa kenn. Sonn xiif dara. Yéen ñii ñoo nar a détrôner Ousmane Sonko. Ñii ñooy opposition bi, te démb chef de l'opposition lañ kii woon.
Convoqué.
Chef de l'opposition lañ convoqué woon noonu. Musuma gis lu mel nii. Léegi chef de l'opposition ma ngay rayanteeg Cheikh Yérim Seck. Cheikh Yérim Seck démb ba mu génnee, man Cheikh Yérim démb laay soog a comprendre. Waaye ñoom lan moo tax duñu comprendre Ousmane Sonko? Man démb laa koy soog a xam. Démb laa koy soog a xam. Démb seetaan naa Cheikh Yérim si émission ba nag démb ci 23h ba tey maa ngi koy seetaan, émission ba jeexagul, ndax heure bu ma commencé nelaw ba heure bu ma commencé seetaan nelaw, man noonu laay seetaanee télé. Démb ci 23h ba tey seetaan naa ko 23h nelaw, ba 5h du matin ma yeewu taalaat ko commencé waat ko seetaan nelaw, ba 9h ma yeewu taalaat ko commencé waat seetaan nelaw. Noonu laa ko jàppee ba tey ji émission ba jeexagul, te émission ba 1h22 la. Cheikh Yérim Seck mu wax bu ci Ousmane ba pare, mu ne Ousmane ak ñun non lu ne da nga koy xoolee ci sa bopp. Waaw, mu ne xam nga ne situation bi nu mu demee nii neexul Ousmane Diallo, lu ne da nga koy xoolee ci sa bopp. Xam nga ñoom bu ñuy analyser ci seen bopp la ñuy xool, bu doon man. Moo tax ñoom ñuy juum, du ñu comprendre Ousmane Sonko ba àdduna di tukki. Parce que ñoom problème bi mooy du ñu Ousmane, Ousmane du ñoom. Ñoom la ñu jàppee nguur, Ousmane jàppewu ko nguur. La ñu jàppee ànd, Ousmane jàppewu ko ànd. La ñu jàppee xaritoo, Ousmane jàppewu ko xaritoo. La ñu jàppee service rendu, Ousmane jàppewu ko service rendu. Benn problème la Cheikh Yérim Seck am ak Ousmane Sonko, ñoom dañoo yaakaar ne ni ñu mel noonu la Ousmane Sonko mel. Démb la ko Cheikh Yérim wax. Moo tax it ñoom du ñu wax dëgg, Ousmane day wax dëgg. Ñoom dañuy fen, Ousmane du fen. Ñoom dañuy DOULE, Ousmane du DOULE. Ñoom ci gàngu DOULE UR la ñu bokk, Ousmane Sonko bokkut foofu. Ñoom ci gàngu màggetum kuruj kàcc gi la ñu bokk, Ousmane bokkut foofu. Moo tax même histoire Adji Sarr Ousmane Sonko, Ousmane bu ne man defuma dara, ñoom duñu ko gëm, ndax bu doon ñoom dañuy def dara. Est-ce que dégg nga ma? Dégg nga ma? Ah, Ousmane bu ne man wallaahi li ñu may jiiñ defuma ko, ñoom duñu ko gëm ba àdduna tukki. Waaw, dañu naan fii ku nekk da ngay lekk suukar, da ngay lekk ceeb. Waaw, Cheikh Yérim loolu lay wax. Ñoom bu doon ñoom ñu yegg feneen, waxatuñu ko. Waaw, bu doon ñoom heure yi seeni vidéo génn na. Waaw, bu doon ñoom seeni yi, te Ousmane 4 ans après ba tey mënoo ko génneel benn vidéo bu nu defar ak intelligence artificielle sax, waxuma la vidéo bu dëgg. Parce que ñoom bu doon ñoom seen analyse, bu doon man Cheikh Yérim Seck war a yor nguur, moom xelam xalaatut 150 000, xelam xalaatut mu jël nguur joxe ko, xalaatut loolu. Même bu ko joxe woon, nu moo def ba rocc ko, noonu lay gën a xalaatee que jàppale la nga nekk ci jàmm. Loolu moom moo tax ñoom mënuñu comprendre Ousmane Sonko. Démb la ko wax dana, parce que danaan xool ko bu doon yow, xool ko bu doon yow. Waaw, bu doon yow nag tàmm ngeen bu doon yow, moo tax nekku leen référence, nekku leen dara ci mbir mi. Alaaji, pour daaneel, Aïssatou Diop Fall. Ah, Aïssatou de, vraiment man de su ma amoon kàddu yu ma kaa yeggee mooy na sóoraale. Malheureusement nag peut-être xuus na ba ca kii ba ndox mi tollu ko ci baat pour mu dellu, xamoon du yomb. Te xaw ma les gens tamit doo xool, doo xam li ne ci suuf, doo ko xam carrément carrément, doo ko maîtriser, parce que nit ki di nga ko xam, mais lu ko defloo nangam, lu kaa defloo nangam, parfois doo ko xam. Waaw, lu kaa jëlloo yenn kii yi doo ko xam. Mais daal man su ma sañoon moom, parce que ku nekk mën nga am say position, on l'interdit personne. Ousmane Sonko du yàlla, du yonent, du 1 million de dollars.
Ñëpp mënuñu koo bëgg, waaye it ñëpp mënuñu koo bañ. Mais mun nga koo ñàkk bëgg, waaye bu ko sosal, bu ko tuumaal, bu ko fenal, bu ko dëgg dugal ci la, bu ko waxal dara. Yow yemal ci ñàkk koo bëgg te teg ko ci ay argument yu leer. Mais bu dee bëggoo Ousmane te tegoo ko ci argument yu leer, du neex. Mais beneenuk mbir génn ci ñàkk bëgg Ousmane ak yooyu yëpp amul solo, mais dugg ci ay attaque personnelle, loolu baaxul. Te peut-être di nga mettre mal à l'aise nit ñi nga xamante ne ñu ngi ci média yi, te Yàlla def ñu am kóllëre ak yow, ñu seq kóllëre ak yow. Parce que man li Sénégalais yi di wax parfois da nga leen di xam, mais yow Yàlla bu defee nga xam nit ki personnellement, nga xam ko, parfois sax yow da ngay jaaxle ne waa lan moo xew exactement, lan la quoi, lan la boobu nag doo ko xam. Mais juste benn message rek pour encourager ko tamit, di ko wax juste que ne bu mu dugg vraiment ci ay attaque personnelle, di wax ay dundu jàmbur, ay kii bañ na Ousmane Sonko wala assumé na ko, na yem foofu te bàyyi neneen ni nekk ci jàmm. Jërëjëf Alaaji Abdoulahi Sylla.
Jërëjëf Gaye.
May nuyu Marème Fall ca États-Unis.
Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, Marème Fall.
Yaayu Kumba.